Ci li nga xamante ni moom mooy wàllum politique. Acca, balaa ma jeexal ak Mbacke, l'instant boobu Salof live bi ñu gis démb ci Ndeye Khady Ndiaye, ñu dem ba daal dégg daal ñu ne kat si Ndeye Khady Ndiaye mu ngay jégalu Adji Raby Sarr. Fi mu toll nii ñu ngi koy partagé fu ne ci réseau social bi. Ça yan révélation moo ci wax loo xam daal mën na teggi ay manipulation, parce que maa ngi dégg ñu naan kat ce sont juste des manipulations et puis gars yi dañoo nambata xaalis, moo tax ñu génn di wax yenn yi.
Bon, xam nga li xew nag. Da ngay xam ne bi Sonko di génn di def lancé njaayum carte bi le 4 ci boobu, da nga jékki-jékki jamono boobu lañ la wax laay fu Adji Sarr. Gars yi faalewuñu loolu, focus. Nga jékki-jékki ba ci yoonu lu nga jékki-jékki gisaat waa ji Idi la missionnaire la xaw ma rakk moo laa ji. Jënd di defi live di wan naan bàyyi naa Pastef comme ni ko ndaw si defee démb ah. Louga ji gis nga ko ak na mu mel, lan la ñu génneel affaire Ndiaga Seck. Naan ñu wala Ndiaga Seck dossier bi nangam, pap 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 misil taxaw génn wax a wax a wax a wax, mais yooyu yëpp gars yi ñu ngi focus rek. Démb nag Ndeye Khady génn. Xam nga boo dégloo keroog T3B.
Waaw, yaa ngi jàpp.
Yaa ngi ma doon.
Maa ngi koy nuyu jàpp.
Yaa ngi ma doon kii yow. Jour boobu yaa ngi dégg la ma fa doon wax. Ñëw naa fa ba njàpp di ma laaj, ma naan ko su fekkee ne yaa ngi koy bàyyi xel keroog. Yaa ngi dégg li ma koy wax keroog ci sorti, ma ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi waaj a génn. Boobu nag jàppoon naa ne dinañ def ñett. Xam naa démb li tax ñu génneloo ko démb mooy li xew ci diggante bi, mooy li nga xam ne mooy demu Tiwaawoon ba. Na mu fiasco wi. Xam naa ñu ne na génn coûte que coûte pour distraire gars yi. Boo xoolee loolu alxames la, mooy kaawu njaab bi tey bi, voilà. Voilà, kii la.
Baax na, déet déedéet, fii kay dootul bu Sonko. Jafe-jafe génn nañ réew mi te taxu leen a am jàmm.
Voilà.
Daal fii daal sa waay lu fi waay def, ëllëg day dal sa kaw wala mu dal sa kaw njaboot. Ñi fi doon jël xaalis bu yomb tey ñu ngi ci jafe-jafe, génn nañ réew mi te taxu leen a am jàmm. Maa ngi koy waxaale tamit ñi ootal ndaw sële ba mu dem, nañ ko jàppale. Mi ngi ciy jafe-jafe de.
Moo ban ndaw?
Ndeye Khady Ndiaye.
Ban jafe-jafe?
Nañ ko jàppale, baax na.
Ndeye Khady Ndiaye, yan jafe-jafe yi Ndeye Khady Ndiaye bu Sonko?
Déet déedéet, fii kay dootul bu Sonko.
Ah, nekkul ci réew mi.
Bu ñeneen ña la kay. Waaw, keneen ka ca des moom ma ngay def bii ak yaa ma gën a xam.
Kan mooy def?
Ak yeneen yooyu.
Loolu moom yàq der la moom.
Keneen ka ca des, ah, baax na. Am na yoo xam ne ni xajul ci boppu nit. Waaw.
Nituk neen àttan.
Waaw, nituk neen àttanu ko. Waaw, gis nga boo kiyee ba gars yi copp coppal la génn réew mi ngay jaay wala mi ko amatul dara lu muy perte, mais yooyu baaxut. Man yooyu da ngay demaat ba yërëm leen.
Ndeye Khady kon nekkul Sénégal instant yi.
Gis nga lii bi ma koy wax keroog alxames la.
Waaw.
Kañ la génn? Àjjuma.
Àjjuma waay.
Sànq nii rek ki ma woo téléphone ba may génn dana ma: ah saa yow day man de ba may woo naan mën naa fexe pour Sonko jot koog nangam ci bi mu demee nii ah. Man nangam ma ne ko la ma la waxoon rek, ma ne ko neewoon naa la. Yow sax mën naa dem ba yàq sa crédibilité. Dafa am ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ñu nekk ñoom mi ngi wax ak ñoom. Maanaam man bokk naa ci ñi doon problème am. Parce que bi muy génn génnam bële, waxee ci sans limite.
Waaw.
Boobu ñaata fan? 5 fan avant loolu laa génn. Ba may wax nag dama koo booleeg moom ak Mampateeg Alhamdu Ndiaye ak ñépp. Gis nga fajar gi mu génne. Voiture sportive marque BM su ma ko bëggoon am ci bu bakkane. Ak leneen.
Est-ce que.
Mais ci jamono boobu dama ne kooku daf maa yeb daal. Parce que man damaa jàpp ne ñun ñii mooy li nga wax sànq. Fii amul liñ def defaluñ ko Sonko. Dafa am lu xew ci dëkk bi, lu baax la wala lu bon la. Suñu buntu àjjana mën cee ubbiku wala bu sawara mën cee tijjeeku. Yow nag yaay tànn. Lépp lu xew ci àdduna ci kanamu jullit bi, jéego yu muy dox jëm ci buntu àjjana maa ngi ca, ak yu mu war a dox jëm ci safara ña nga ca, ak bu mu mën a nekk. Kon man li may def defaluma ko Sonko, defaluma ko keneen ak keneen ak keneen. Jamono boobu laa teel a génn wax ko li may wax. Ku ñuy wax Fàllu, ku bokk ak moom benn dëkk, bi mu ma déggee ñu waxtaan ci, mu dem wax ak ndeyam ji ko li may wax nii nag maa ngi koy waxaale ñi nga xam ne ay dañuy nekk ci live yi bëgg a defanteeg moom. Éviter leen saaga ndeyam.
Waaw, c'est important.
Ndax loolu la bëgg. Ndeye Khady bu sañoon ku génn da ngay saaga yaayam.
Li may waaj a wax nii nag, bu ma ko waxee da ngeen comprendre. D'ailleurs sax maa ngi ko dama ko beraloon foo xam ne live boo xam ne ci kanam tuuti ci boori guddi ca fa moo ko naan kii fa laa ko bëgg di doon kii, mais dinaa leen ci mosal tuuti.
Vas-y.
Bu bari. Loolu la bëgg parce que nit ku nekk ci jamono boobu ma wax la rek jékki-jékki nañ tudd na bi mu génnelee boppam, tudd na ci Xurey si Caam moomu ñu ci wax.
Waaw.
Ba may wax nee naa leen président ko daggaloon jamono ca jamono booba, Ndeye Khady Ndiaye génn confirmer ko ne Diomaye ko daggal cinq billets. Layee ko ne pour mu faju. Pour mu faju ji faj boo xam ne ña ko vidéo mooy mag yi kooka kañ cay wax Cheikh Bara waxoon na leen ko ki mu leen doon artu. Loola ñuy génn parce que Khoureychi Thiam lañ ko tudd, ñu ne moo ñëw ñu filmer vidéo bi yóbbante ko, yónnee ko ku ñuy wax Aziz. Kooko nee nañ mu yóbbu ko ci Jomaay ak ne kii ak lii ak lii nangam nag ñoom la nañ ko laayalee noonu, mais man loolu convaincre ma. Bori googu ndayam ci boppam dama dul xalaata yegg ci yoo xam ne diggante yaay ak doom wala nangam nangam nekkoon ma tegal la ko fii, mais loolu soxlaagut. Man dama bëgg affaire yi di proportionnel. Bëgg ma mu disproportionnel.
Dëgg naa.
Déedéet. Man dama bokk ci nit ñi nga xam ne gis nga lii may wax ak yow nii barki démb ma luy sax mën naa koo teg ndax benn sa benn naataangoo journaliste bii ma ko seqaloon muy Mouhamed Ba.
Waaw.
T3B dañu noppi, dama ko yónnee démb vidéo bi ma nekk ba noppi wax ko ci lii mu tegal ma ci lii. Gis nga wax day tuur.
Ceddo bi taw fee waaw, wax nga dëgg de, keroog yaa ngi koy wax de, mais yow problème mooy xuusoo woon yii boo ko xamee da nga leen di jiitu wax li ñu war a wax yépp annoncé ko, xam nga loolu après da lay yokkal audience.
Gis nga, xam nga dafa am nu ñu Yàlla binde noo xam ne lépp lu ñuy def ak nit ki lu mu doon doon suñu morom, suñu noonu, rawatina muy jigéen, diggante ceddoog jigéen ñëpp xam nañ ko. Ñun duñu dóor, duñu saaga, bu weesoo fóon raay wax lu baax. Amuñu sequñu jigéen leneen, xanaa muy dem bay yàq penc mi. Gis nga ko sa kanam bi ko gaynde Macky dee def sama kanam. Ñëw teg ma weene la ma ko wax mooy ne ko ceddo laa, du ma laal jigéen. C'est naturel ci man. Yàlla xam na ne yu mel nii du question dañ koy yor di njëkkante naan nangam ak naan. Dama lay wax ne la ci question lu fi ñu toll nii lu concerne Ndeye Khady Ndiaye ak tappaleem ak ñi mu ko àndal, loolu moom dama lay waxal ne la du ma ci détaillant gros laaj te ñi muy woo di muslu ci man ñaar lañ ba ñett, mais defuma ko parce que moom la, dama ko def ndax ndeyam, dama ko def ndax magam ji ñuy wax Ousmane Padane, te xam naa ne lu baax lañ bëgg. Te ku saaga yaayam nag saaga nga ki ñi gën a doon patriote ci Sénégal muy Ndeye Khady Ndiaye. Bi ñu man manee ba mu yegg daal di fo filmer boreem jooju, ndeyam waxaat na ko ne ko xëy am na tey sa bori ji nga xam ne ca ba ngay xale ba dëgg waxinu saalum saalum yooyu ba ngay xale ba nëga ni nangam ay tappale la. Mais ba mu demee daf leen a fen na Adji Sarr fene woon ñoom Mamour Diallo. Xam nga Adji Sarr da leen a gëmloo ne am na lii, am na laa, am na la ñuy tee tey yoruñ dara ba nit ñi demee ci seen condamnation jour boobu jour gàcce la ci ñoom. Ndeye Khady Ndiaye la même chose la def, gëmloo ñi ne leen am naa loo xam ne nangam ak nangam lu accablé Sonko lu nangam nangam, ba mu yeggee daa fen rax ca dolli nag ba ma génnee parce que Ndeye Khady dafa dem ba tàmm xaalis te patriote yi ko tàmmal lu baax dong lañ doon def. Xaalis boobu ñu ko joxoon muy 40 millions lu mu ca tàmbalee woon lew na ko doom ndax ñu ko tubb ci seen xol la. Man ak sama morom ak ñeneen ñii 2000 francs, ñii 1 million, ñii 100 000, ñii 25 000 ba mu mat. Loolu boo ko jëloon loo ca def mu barkeel, mais daf ne ko dëndiix wan na ki ko tooñ nag mooy DG booba. Xam nga dafa am benn DG boo xam ne dafa am ñaari somme yu génn, 250 millions boo xam ne ci kuluna kii la, homme d'affaires la, ak beneen 300 millions bu génn ci beneen kuluna borom bet bete ji ak keneen ka 94 milliards. Xam nga ko seqoon ak Sonko dossier boobu, xëy jëlaat xaalis xam ne projet bi day fallu, nga jël 250 millions pour mu dugg ci campagne Pastef. Ousmane Sonko nee na lii dool ca xaj. Loola nag daa delluwut. Looloo tax ci diggante ñii ngay dégg ñu naan la ay Alhamdu Njaay ak ay nangam ak nangam ak DG booba borom jukkoy wutkat du jukko. Yaa ngi may dégg. DG booba nag daa amoon télé boppam, télé boppam booba mu wut ci équipement nangam. Gis nga seen gilet yi ñu daan faral di sol. Sëñ Matar Cissé maa ngi lay ziar sama doom baay.
Yaa ngi comprendre?
Dégg naa la.
Voilà, ak yooyu ak matériel haut de gamme, waaye oto yi waroon caa bokk. Bi mu yëgee ne Ousmane Sonko delloo na 250 millions, ne leen ca xaj, parce que même bu Ousmane doon lekk xaalis comme politicien sax, xaalis kooku da ko war a seexlu. Xaalis ba delluwul, waa ji nag mer, te pourtant yor na ci ay oto yoo xam ne bu leen jaayee am ci lu bari, waaye teg bët xiirtal Ndeye Khady Ndiaye ci kaw ñoom alhamdu ak Mampaate. Ndeye Khady ci la ñëw daal di dabu de 65 millions, 30 ya la lekk. 30 ya nag ñi mu waxal da leen a fen, nee na da koo faye bor, day xaw ma fu mu jaar ba seey, xaw ma naa am dëgg, mais boo ko lebee tamit kii pay ses dettes s'enrichir. Kon yow la nga mënul woon ka nit ñaa la koy defal. Ndeye Khady daal di dem fii ci boor yi Almadi kii Ngor, fa sës ca miiru aéroport ba. Mu ubbi fa boutique bu jàkkaarloog aéroport ba, yow kuy romb ba nga koy jaay. Jël fa appartement boo xam ne ca kaw falaa ko fekk. Ba ma ko fa fekkee, non, bii dama koy réserver pour foofu, parce que bi ma audio bi ma amanteeg sax Ibrahima Coulibaly ba mu pare bi mu may woo pour boobu foofu jarul ma koy teg fii.
Bi nga ko fekkee foofu.
Ba ma ko fekkee foofu damaa toog mu toog. May wax ak moom, la may wax ak moom mujj ko neex, xaw ma am ku ko woo mu koy wuy yëg ci kaw. Ma wax ak Ibrahima ne ko jigéen fu mu mën a nekk góor a ko yilif. Jigéen day juddu am baay muy kilifaam. Baayam jógee fa sax bu amul jëkkër magam di kilifaam, bu magam dul kilifaam rakkam ne fa ji góor koo koy kilifaam. Buñ la mayee jëkkër jaba jëkkër nag moo ca raw, sa jëkkër moo war a doon góor, góor daa war a góore. Man ak bàyyi ma ndaw a ngi toog, mbay ma ndaw mi ngi toog, ma wax ko lii pare dem. Mais ca suba sa sama vidéo bi ma defoon jàllale, ku fa dem gis ko, Ndeye Khady envoyé may saaga. Ibrahima woo ma, ma ne ko man de la ma la wax sa kanam laa waxaat. C'est la même chose. Ma ne ko avant ma koy kii wax naa ko, mais man jàpp naa ne sama jigéen laay waxal. Léegi nag ñoom biñ ko yóbboo ba mu dem Maroc jaar fële ba yegg, dañoo xam ne day fen, joxatuñ ko dara. Loolu laa daan dànkaafu, xawoon naa koo junj ci jamono yële. Bi mu génnee nag ne day waxaat wala nangam nangam, parce que nee na de yow yaay kan ba déjà ci démb wane nañ mooy moom du jotanteeg Sonko, woo ko yónnee ko ay nangam, lijjanti wuñ ko. Voilà.
Bu ko messager du ko tontu.
Non, bu numéro boobu sax Sonko da ko yorati. Numéro boobu noonu moom la ku nekk yor, boobu sax Sonko yoratu ko, mais ma nga cay yónnee, faale wuñ la. Mu xëy ne day def pression. Ki may waxal bi ma ko waxee dama ne ko moom kay buy def pression na def ak ñi ko woo ci tappale yi. Adji Sarr bu daan def pression kay ci ñoom Mamour Diallo lay def pression wala nangam nangam, mais ci ñi la woo ci tappale ñun séquñ ko yow. Li ci sëñ Modou Astou doon ma ci moo ko ci doon moom affaire dafa dal ci kawam. Moom sax bu amee ku tooñ Sonko sax xanaa moom la ñuy wax.
Lu leer.
Parce que yow yaa jël employé bu teewut làmmiñam buñ manipuler. Kon problème bi ñu ñëw ca la nga xam ne mi ngi xewoon ci bisub àtteeb Ndeye Khady Demba Cuun bu fi toogoon lay neex. Jóge nañu fii ci booru Wakaam tawal ba ñu ngi yegg ay minuit moyen tribunal. Ndeye Khady ngi toog nii moom képp, avocat am sax ñëwu fa, wéet lool, tooge nee sol kii bu xonq. Adji Sarr toog nii moom Maître El Hadji Diouf, yow ak ñoom képp. Yow Ndeye Khady boo nee man ma daan fen ba setal leen, non Ndeye Khady la nga doon wax fenu ci jamono boobu.
Waaw.
Yow épreuve bu ne tegal nañ la ko. Ndeye Khady ma fàttali la li nga waxoon. Ndeye Khady daa biir ba ca noppi ya ci jamono boobu. Mi ngi woon ci juróom-ñaar xaw ma juróom-ñetteelu weeram. Maître El Hadji Diouf di wax, Abdou Dialy Kane di wax, ñeneen ak keneen di wax, procureur di wax. Teewut nga téye fa nga téye. Teg ca ne ko.
Moom lan la waxoon Ndeye Khady?
Ne sama bu fekkee ne lii ma wax damaa fen.
Waaw.
Sama doom jii ma ëmb. Yàlla bu mu judd.
Waaw, doom ji da judd na.
Te bu ma juddoo nangam anamu. Man Daouda yàlla dafa dogal xam nga lu neex.
Fekkee.
Mooy li ngay fekkee mu naturel lii ma lay wax ma taxaw ci bokk naa ci ñi la ci ñaanal ak nangam ak nangam. Ousmane Padane sa mag ca ba mu génnee la taxoon mu génn bu njëkk demoon sans limite daf ko woo ne ko lii ngay def bu fekkee ne sa jëkkër la na fi sëy bi yem, parce que jëkkër ji daa waye di maanaam matul góor jàkkaarloog moolaa buñ bëggee wax maanaam dafa am ñaari mag, benn mag ba tappale la, beneen mag mooy kuluna tur bi laay fàtte, kooku mooy wax bu waxee waxaat ci espagnol.
Di dugal jëkkëri Ndeye Khady ba muy wax naan dama laa naan ko foofu naan ko sa doom yi juróom leen ak nangam ak nangam, mu taxaw di ci wax ak yow, mais moom comme dafa waaye di. Léegi nag la xew mooy ba mu paree daa dem sans limite. Man la ma waxoon yépp mu confirmer ko. Daal di baalu patriote yi, daal ne dañ koo yóbbu ci lii ak dañ koo laag laag la, loolu yëpp kiiwul. Fi ñu toll nii, jamono bii may waxee ak yow, mook jëkkëram dañu séparé wu. Ay njabootam nekk ci jafe-jafe ci li mu wax. Man damaa jàpp lu mu wax day fen, man daa am sax du dëgg. Waaye jamono bii lii ma wax fii, moom Ndeye Khady ci boppam moo wax ne ndaw sama jiwool tey kookoo ngay ci naan bu metti ak di jaxasoo ki moromi jigéenam.
Kan Adji Sarr?
Dama ne xam nga man y a des choses yoo xam ne du ma lii ma la wax moom moo ko wax. Loolu benn la. Mais la leen boole tey, man bu ñu demee ba Ndeye Khady ak li nga wax ci sa baay ak sa yaay ni mu baaxee, nga dem naan waa ji ka muy waxal naan ko bàjjan ci góor, góor lay wax bàjjan, loolu leneen la. Léegi nag fii li ma bëgg rek, patriote ndénkaan la, lu ngeen ko mën a wax baax na, moom na yem ci moom, mais épargner leen di ko saaga ndey ak baay, parce que ndeyam nit ku baax la di patriote, magam nit ku baax la di Ousmane Padane ku jullite. Ñu mel noonu nag war naa tax lu ngeen di wax ak kii tekkiwul dara ngeen sédd ko ci. Y a des choses yoo xam ne nag su ma sañoon ñoom ñu tey ji ba fu mu yegg ñu yeggaat tegaat li ñuy teg, parce que damaa bëgg mu proportionnel. Li muy génne di ko joxe fa mu ci toll, fu mu toll noonu noonu laa koy jëlee. Ku mel ni may naa dégg naa ko sama jigéen boobu mu wax ci, waaye saaga yam ca boole loolu laa d'accord. Su ma sañoon ñu bàyyee ma combat bi tuuti rek. Bàyyi topp ci li mu wax bañ ñoo naqari. Ka ko daggal bi nag ba muy yegg fële, su fekkoon ne parce que liñ bëggoon mooy man damaa gis ñoo xam ne conspiration bi ñu doon teg ci ay sénégalais yu ne fii nekk ay kilifa, biñ doon teg ak beneen DG biñ doon teg mooy Ndeye Khady ñëwaat Sénégal gi, non Adji Sarr ñëwaat Sénégal gi ak Ndeye Khady ñu àndandoo tëgg procès boo xam ne ni dafay nekk entre kii pour tegaat ko ginnaaw bi ñu essayé ci Mame Mbaye Niang, parce que projet Mame Mbaye Niang ba la ñu bëggoon a tëggaat, parce que Ousmane Sonko moo defoon demande jaare ko ci ministre ba mu fi fekkee Ousmane Diagne. Yaa ngi fàttaliku la ma waxoon ne Ousmane Diagne dafa xam lu Sonko xamul. Bis bu ñu ko ci tëggoon dañuy wuti magistrat bu jubadi, su leen ko nangulee condamné Sonko lu raw loola dootul bokk. Far député Pastef bi fi Adja Yacine Fall ñëwee, ñu daal di ne danañ ci sëgg sëggoon ci dossier boobu nag. Bis bu ñu tëggoon dossier bi ba amee woon ko diñ ko bëggee magistrat yi ñàkk jom tëggal leen ko, c'est dit bien magistrat, tëggal leen ko. Bu boobaa ñu mën ko caa condamné, te bu boobaa dañ naan moom moo defaat procès bi, procès bi daa mel ni tey lay doog a xew. Lu mel nii baatu nag su ngeen àndeek moom ñëpp ñàkk day daal di ñëw, mooy kamikaze politique. Lu ma am jël, maanaam dootuma jot ci nguur gi, dootuma falu, waaye Sonko bu mu ci laal. Loolu nag faaw gaa yi di doxe xel. Projet bii la président Diomaye waxoon rek, Pastef ka koy tas wala koy nangam ak nangam, ndayam ndayu ndayam juddoo boobu laa gëm, te ci kàddu président Diomaye, te loolu laa gëm. Loolu nag li mu ñuy may mooy provocation, parce que soxna si may wax ni muy diva ba wax ci démb ba saaga li ñuy bëggoon defal nga leen ko. Ndeye Khady bu sañoon ku xëy ci yaayam ngay saaga, mu mën a conscience am dafa am lu ñuy wax nafsul lan lawaama ak mu ma ina ak lawaama. Bakkan boobu am na foo tolloon mi ngi doon sédd ndeyam ak baayam ak magam, mais jamono bii ñu toll conscience am moo koy xam nga conscience da nga ci nekk ba mu jaral la ngay dem di màndi ji wala di fon drogue wala ji nangam pour mën a nekk, mais da nga soxla ku la toroxal wala ku la saaga nga ne lii tax ma def ko. Bu leen ko may loolu.
Merci beaucoup. C'est important.
Bu sañoon ngeen di saaga yaayam, yaayam di mer bañ braqué wu.
Bi amati na solo, mooy leeral yu am solo yi nga xamante ni ceddo bi saa def na ko par rapport ak rek li ñu dégg démb ci ko.